Mbokk yi suivre SBT Média, waxoon naa na événement avant, pendant, après, wax naa SBT Média moo ci mën. Gisoon nañ avant combat bi coow li bëri, combat bi taxaw di xoon ci diggante Brise de Mer ak ki nga xam si ni moom mooy Bébé Diouldé. Nekkoon lamb joo xam ne lamb loon ci biir lamb, Presse Production moo ñu fa woon tey stade Iba Mar Diop. Ginnaaw bi lamb ji jeexee, ñu gis combat bi am na ambiance tuuti, ñaari mbër yi macha Allah indi lamb ci biir lamb ji. Wax dëgg Yàlla, mu ñëmoon na benn mbër nelawal na moroom ci gàllaaj ak yu mel noonu. Tey moom lamb ji amul it kii naan damaa blessé ak nangam. Vraiment bëri nañ ko ci fulla ak ci fayda. Brise, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di waxaat rek naan ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, may sant sama ñaari waajur bu baax, di santaat waa Caaroy kon ni ma kaan waxee rek, santaat waa Caaroy bu baax a baax, aw ma seen fay. Di sant sama waa écurie bu baax, aw ma seen fay ñoom tamit. Mbëri Caaroy yi, aw ma seen fay. Ku ma ni Taala mii ak Père Alla, suñu waa écurie, waa Caaroy ndigal, aw ma seen fay. Maanaam ma limee damay juum, Caaroy gi aw ma seen fay, wax dëgg Yàlla. Ndax tey lamba yi toll woon nañu tey foo xam ne nii ñi xamul Brise rek maanaam ñooy tiit daal, mais man ñi ma xam dëgg, wallaahi duñ tiit.
Mais avant lamb ji cool yi, avant lamb ji enjeu bi cool yi, Brise de Mer waroon na ko jël, waru ko jël, la ma waraloon loolu cool yi?
Waaw, mais lamba coow ñoo ànda, lamba coow ñoo ànda. Tey il faut am na loo xam ne tey boo ko bëggee, il faut nga sacrifié wu jël yenn mbër ndax mën a jàlla. Tey Bébé Diouldé bi ma koy jëlee, maanaam coow li bari woon na, ay waru koy jël daa diis, mais man xam naa man ñi may tàggat, xam naa ñi may entraîné ñan. Wallaahi li ma wax ne maanaam gars yi du ma bàyyi ma fenn, dañuy entraîné bu baax, dañuy liggéey. Xam nga tey wax ji nag mën naa bari quoi, mais maanaam làmb lu ci gën a dem rek ñu xam Brise de Mer mooy kan, wallaahi.
Ma jël si la nga ne ma bu jour ba dinaa wane loo xam si nii maanaam waa làmb ñëppay téye seen gémmiñ, la ma war loolu?
Waaw, maanaam mooy li ma wax rek, damaa xam fa may liggéeyee, fa may roose, dama kaa xam dafa baax. Wallaahi ay pere àlla ay taalam yi du toog, du ma bàyyi ma fenn. Vera mi tamit mu ne ma Brise kii maanaam seen combat waru yàgga. Tey ci Vera wax na ma loolu, tey may dem mu ne ma kii li nekk si yow boo ko génnee seen combat du yàgga. Ma bàyyi xel loolu, mooy Vera mi toog, wallaahi loolu maanaam dama kaa bàyyi xel wax jooju.
Ma ne la nga jógee ci victoire, moom mu tegale deux défaites, Youssou Ndour daan ko, Thiatou Yoff daan ko, nga jël mbër mu toll noonu, est-ce que waru woon jël koo xam dafa nekk série de victoire? Nga ne ma non, sama yoonu làmb da cee bokk.
Waaw, mais tey Bébé Diouldé mënoo wax làmb te doo ko tudda, wallaahi même bu amee defet sax maanaam mbëru mag la. Tey am na loo xam ne nii mooy li ma wax rek, Bébé Diouldé bi ma koy jëlee ñu bari dina Brise de Mer bi waru koy jël ndax kii moo ko palaf, mais làmb loolu ñun ay lébu lan, ay gune tefes lan, maanaam dañoo mën a bëre macha Allah, mais wallaahi dañoo mën a bëre pare nekk écurie boo xam ne maanaam gars yi dañuy tàggat. Tey maanaam man tamit sama encourage ñi may jàppale aw ma seen fay tamit, ku ma ni taala day sonn si man, Kul Fayen MC, maanaam gars yi daal ku lim da nga juum, ñoom Omar.
Ñëw ci sant gi yëpp, mais damaa bëgg ñu waxtaane làmb ji techniquement, parce que tey bi nga jógee, yaakaar naa bi nga dugg see Iba Mar, wane nga fa mbooloo moo xam si dafa mel ni caaro yi wax dëgg Yàlla ñëpp nekk na sa ginnaaw.
Waaw, mooy loolu moom du gan si ñun wax dëgg, ndax maanaam bu ma saan jug rek saa bu ñu jógee caaro danay jóg, wóor na Yàlla. Am na benn jamono dafa métti woon trop, maanaam teg lay defet daal, ñu teg lay defet. Am na jamono boo xam ne ni dafa métti woon trop, ñu teg lay defet, mu nekk luñ naqari wallaahi. Mais damaa toogoon ne waa Caaroy ñaari bor yi may am bala maa dee dama koy fay. Yàlla nag dimbali ñu si quoi, maanaam du ñun, Yàlla moo ànd ak ñun wallaahi. Bébé Diouldé tamit xam nga mbër la ni yeneen mbër yi, xam nga tamit moom gannaaw bu baax la. Tey moom na maa bañ a jël, xam nga ay booy maa ko raw, mais def ko damaa may sens, xam nga la wax. Mais tamit may jàll benn message tamit ci damaa nekk ak ñoo xam ne nii maanaam Bawol la dëkk, te man Bawol dama fa am ay supporters. Tey ku ma ne Sa Thiès ak Boylo, damaa dégg xam nga gars yi di wax si ñoom Bawol Bawol yi, te maanaam du loolu. Maag Bébé Diouldé ñoo bëre, bu jeexee jeex na. Tey ñooñu maanaam Issa Pouye doom yi daa bëre Bébé Diouldé. Li ma lay wax ni Boylo ak Sa Thiès ànd ak moom Bébé Diouldé la koy daan. Kon amaana moom tey boo gaatoon xel mën naa ciblé ñooñu, mais non defu ko, daa xam ne defet moo ñëw. Tey tamit ñun tamit ñu bëri waaye loolu xam nga.
Kon su ma la déggee tey bi ngay dem combat bi dafa amoon revanche par procuration.
Waaw, revanche amoon na ci, ndax wallaahi moom mi tamit keroog mu ne Brise jàppal ne sam xel mën ngay bëreel, maanaam man maanaam damaa boole wax yooyu yëpp jëlaale waxi waa Caaroy def sama boppa. Maanaam tey nekkatul ay xale si làmb daal, am na bés yoo xam ne nii maanaam bés bu yaakaar naa moo too rëy si ñun.
Ambiance bi tuuti tey, ambiance bi lan la?
Waaw, mais ñun ay lébu lan, waxoon naa ko fii, dañuy bàkk ba mu neex, bu guma jëlee dañuy gumbe ba mu neex. Maanaam ñun ay lébu lan, maanaam li ñu doon ragalul ko daal, li ñu doon ragalul ko. Te maanaam tey am na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom wallaahi waroo ragal. Tey maanaam dama ànd ak ñoo xam ne si làmb du yoon may reculer. Maanaam boo gisee bëre bi am na trois avertissement génn lu ma teg la.
Dañ ñëw ci ambiance bi laa bëgg ñu taxaw.
Ambiance moom Caaroy moo ngi te yaakaar naa suba boo fi ñëwaatoon day gis ambiance bu gën a rëy.
C'est que dañoo xaw a guddee nag, moo tax tey mën ñoo yëngal dara. Mais suba incha Allah rabbi boo fi jaaroon, maanaam fii yëpp day yëngu incha Allah suba gàlle bi.
Simee ko dongal yéen ñaar, bi ngeen simee ko dongal yi nga gis Bébé Diouldé, macha Allah, ci état bi nga xam si ni andi na ko, parce que ku xool Bébé Diouldé contre Youssou Ndour, état bi mu andi, yaakaar naa bi mu andi état bi mu andi nii, yaakaar naa moo gën a rafet, macha Allah.
Waaw, Bébé Diouldé wax dëgg Yàlla tey for maanaam gis naa si moom maas boo xam ne nii macha Allah liggéey na, ku liggéey la, wallaahi liggéey na trop ba ma xam ne liggéey na. Mais lamb moom moo demee nii, lamb moo demee nii tey maanaam maa ngi moom avant combat dégg naa lu ne, wax na ma lu ne, ay moom xaru la lak man xarum pël pël lak, mais garaawul, loolu dara, affaire lamba rek, xam nga loolu dara. Waaw, mu nekk mbër moo xam ne tamit am nañ contrat ba contrat bi jeex, wax ma lu ñaaw, xam nga jaarante ñu ay baat, même keroog bi ñu demee signature ba wax ju nice ma fa am. Waaw, wax ju nice tamit ñun tamit xam nga ñu dund ak moom lu nice, mu nekk loo xam ne tamit dañ ñu kaa yare. Waaw, ñun maanaam mën ñoo jàll nit quoi, ñun man su ma déggee biir daam safara sax maanaam làmba la, mais su ma ñëwee fii mooy loolu, ndax maanaam ñun dañoo yar quoi.
Arbitre bi sifflé na, nga commentaire ñu combat.
Waa, arbitre sifflé na, ma dox ñaari pas reculé, am ñaari avertissement sax. Xam naa nag boobu samay supporter ñoo ngi xaw a jànnaxe, mais man lu ma teg la. Tey ñoom ñii bu ñëwoon na ma Brise combat bi dee moo lay may ndam, ñëw ñëw taxaw jixat, non damay taxaw jixat, lu ma Yàlla may ma xam ne loolu la ma Yàlla may, mais ñoom ñoo borte loolu. Ñoom ñoo ne ma Brise defal lii ak lii ak lii ak lii, man lu ma def rek dan ma kaa def loo. Wallaahi ñoom Père Alla ñu ne ma Brise taxawal nii, defal nii, defal nii. Père Alla tamit amuñu fayam. Tey maanaam li ma bëri lépp yaakaar naa am xelam la. Waaw, kon di waxaat rek ñoom wax dëgg mënu may na fay quoi su ma
gën. Jëlee ñaari avertissement ba ñëwaat, saa yu la gëddee da ngay dem, mais maanaam da ngay doxaat ñaari tànk sa kanam. La ma war loolu?
Waaw, mais loolu lépp lu ma tegal rek mooy li may wax nii, Bébé Diouldé wallaahi man du ma ragal nit, man du ma ragal nit doomu aadama, surtout ma mbër, non du ma ragal. Xanaa kay maanaam lu ma def rek dan ma ngaa tegloo, mais wallaahi amul mbër moo dàqee bëre si ñoom ñooñu. Mais maanaam nit da ngay dégg ab conseil quoi pour man. Waaw, loolu moom may jàllale pour man.
Ni lamb yi jeexee.
Waaw, lamba ji tey man Bébé Diouldé am naa ñaari pas reculé, dóor na ma kubu dal, wax dëgg Yàlla dóor na ma fii kubu dal.
Ah, ñam nga kon.
Waaw, bu baax nag lamba la, dóor na ma kubu dal boo xam ne nii, mais nag boo xoolee moom loolu moo ko daaneel. Ndax waaw, ku boobu ngay noonu moo tax mu daw ñime ma daw, man xam naa ne coup bi du ma ko jëlaat. Su ma ko nee jëlaat maanaam dañuy xam nga rek dañuy daw daje ba kenn wadda. Man xam naa ne kii day ñëw lépp ab tànk am lay jëli. Ñu bari nag yaakaar ne tànk rek lay bëree, non non, bëre bi moo àgg foofu tey. Tey bu ñu jàppante woon bëre di nga ne Brise de Mer maanaam si kaw la gën a mën a. Comme ñun li may wax rek, ñu noo nekk équipe boo xam ne nii bëre maanaam dañuy tàggat si lu bari. Ku ne ngay bëreel, ay gune la ku ne la ñuy bëreel. Waaw, loolu nag yaakaar naa moo feeñ si ñun. Waaw, kon wax ji mënu la bari waa di ñaan.
Waaw. Gis Xaadim Njaay tey, Xaadim Njaay un waa Caaro yëpp dara la wax dëgg Yàlla, ñoom Amath Dem champion yëpp, ñoom Coly Faye.
Waa gars yooyu moom tey damay waxaat si ñoom rek, ñoom awma seen fay. Chaque combat nii la, ñoom dañuy ñëw taxaw ma. Keneen ak keneen, mam Vera, ñun ñëpp ku si am combat Xarim day bàyyi teem yëpp ñëw taxaw la. Xam nga Ahmed Dem noonu, Coly Faye 2 tamit noonu. Xam nga bu dee Coly Faye 2 sax garaawul, ñun ñëpp ay morom lan. Mais grand yi tey ku ma ne Xarim Ndiaye 1 kooku maanaam mooy number one quoi. Wax dëgg ñoom Ahmed Dem ñëw, yeneen boo yëpp ñëw. Xam nga ñoom dañuy taxaw gars yi. Xarim Ndiaye moom ñun mun amee combat day bàyyi teem yëpp ngir ñun taxaw ñu. Kon maanaam ñun war ñoo dem ba làmba ji di wane ñàkk fayda. Xarim Ndiaye bi ma amee deux avertissement dana Brise billahi làmba ji na. Barke yonante bi si boru saako yi maa ngi dégg kàddoom. Bi may damaa génn reculé la koy xool mu ne ma Brise làmba ji na, li laa soxla woon deux avertissement yi. Waa ji day ñëw da la yéeg. Barke Mouhamed ku deek sa bàmmeel. Maanaam Xarim moom wax loolu. Waaw, loolu man nag ma ko si félicité bu baax, ndax moom tey nekk na grand boo xam ne nii amaana moon naa bàyyi làmba rek ne non non sama yoon, mais ñoom ak ñoom taal lañ ñëpp danoo bàyyi ñëw nekk suñu ginnaaw. Xam nga dañu dooleel. Maanaam tey ñun bu ñu waroon a ñàkk jom sax, non du ñàkk jom. Barke Mouhamed dañuy bëri ba naaw. Tey tamit ma nekk tamit sama entourage, man tamit ñi may jàppale ñooñu, waaw man dootuma leen gërëm ñoom xala. Wallaahi damay am combat ñu bàyyi seen jabar, bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi seen liggéey ne Brise. Kon tey maanaam ñun lépp lu nekk si ñun muy jom muy fulla, noonu dañ kaa war a wane. Ndax làmb tey boo ci nekkee xam nga am ñoo xam ne maanaam boo amee combat dootul nelaw. Man sama dëkkandoo yi maanaam boo amee combat non dootul nelaw. Koo xool rek da nga xam ne kii nii moo la gën a bëgg làmba ji. Kon tey maanaam loolu lépp dama ko dajal sama bopp. Te maanaam ni du dara, ay xayal ni du dara. Daa ma ne awma combat fu mu toll nii, bu jàllee jàll na. Suba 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 damay tekk sama dàll, damay dem entraînement.
Bu la seetsee nga insisté côté mobilisation, daan na promoteur yi mënul nekk xale comme ñun, fay ñu xaalis am si ñun yaakaar, ñu ñëw fa di fa indi ay benn nit ak ay ñaar nit. Mu mel ne que mobilisation bi, ban message ngay lancé promoteur bi muy prési Parce que wax dëgg Yàlla, journée bi ku xool tey xam ne lamb amoon na arène nationale, mais dafa mel ni Iba Mar Diop tey wàcc na ba zéro, wax dëgg Yàlla.
Waaw, wax dëgg, ndax président moom yaakaar naa lii moom du gan si ñun si moom, ndax njëkkoon na tëgg sama combat ak Nokia, yaakaar naa ñi la meloon stade doon ka duy ba mu fees. Keroog boo xoolee jàkkaarloo bi, moom nangul na ma loolu, ndax mag Bébé Diouldé ñu ngi doon dësëre si wàllu mbooloo, mais président man damaa nangul li ma wax, ndax moom ma sama tëgg. Kon déggoo lii du dara, lu nekk suñu kanam moo ëpp. Ñun stade bees bi lañ bëgg a feesal après.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Day weer mbooloo de, day weer gars yi de.
Voilà.
Gars yi fi dàq mobilise, saa yu ñëwee fii réer la ñuy def.
Waaw.
Ay 10 bolok mu mel ni benn bolok nga yor.
Loolu am na.
Arène bi ni mu bindoo la.
Waaw, incha Allah rabi, buy fees waa Caaroy ñoo koy duy mu fees. Bu dul man di mbërëm Caaroy moo koy duy mu fees, ndax Caaroy am na booy yoo xam ne nii maanaam man maa fi gën a néew bëre si booy Caaroy. Ay booy yu ndaw ñoo ngi fi dàq ma bëre fuuf, ñoo ngi lu kooku nag ñoo ngi commencé jug nànk-nànk. Waaw, ni Caaroy maanaam booy fi nekk mbër, Yàlla na Yàlla jàppale rek ba mën a jël seen place si làmba ji. Voilà.
Bébé Diouldé may la chance tey nga ñëw daan ko, ban message nga koy lancé?
Waaw, Bébé Diouldé di ko santaat rek, di ko ñaanal moom tamit boo amee de combat Yàlla may ko ndam, ndax maanaam amaana tey moom naka mën naa bëgg a bëre ak moom mu may koñ ak yooyu, mais def ko moom jàpp na ne maanaam ñoom mag ñi loolu kese la moo tax ma koy ñaanal boo amee de combat Yàlla may ko ndam, ndax maanaam ndam li génnu Sénégal, génnu Sénégal ñëpp benn lan. Tey Bawol ak Caaray lépp benn la, ndax Caaray gi ay Bawol Bawol kese la, chaque jour maa ñoom ñooy nekk. Man Bawol gom dëkk ëpp ma fay supporter de, ëpp ma fay supporter. Amaana moom Bawol la dëkk nag, mais man samay gaañ rek a fa nekk. Waaw, loola làmb moo ñu boole woon, bu jeexee jéena. Waaw.
Léegi li ma bëgg a xam mooy Brise de Mer kan la bàyyi ci làmb, ñan la bàyyi ci làmb, ñan la fi bàyyi ci làmb?
Waaw, loolu moom tey ma ci waxee damay tooñ, ndax am na ñor wàlla woowu.
Non, ñan nga fi bàyyi ci làmb? C'est-à-dire waxuguma adversaire yi nga war a bëreel, mais ñan nga fi bàyyi ci làmb laa bëgg a xam.
Waa Caare laa fi bàyyi.
Waa Caare la nga fi bàyyi.
Mais waa Caare laa fi bàyyi wax dëgg. Waaw, waa Caare laa fi bàyyi de. Waaw, ku ma làmb booleel sama waa igri waxtaan ba juboo, sama entourage tamit waxtaan ba juboo, non dañuy bëre ak moom wallaahi, ndax loolu fi nekk. Waa bëre mooy suñu métier, temps bi xaaruñu, doole ji xaaruñu. Loo dimanche boo bàyyi rek xamal ne doole jaa ngay wàññeeku. Tay xëy lan tolloogul maanaam fu suñu doole dawee. Tey bu ñu bëggee am doole dañ koy am, mais maanaam ñun bëri la daal la ñuy def.
Ginnaaw bi nga daanee, lan moo tax nga wax Sa Thiès?
Sa Thiès.
Waaw.
Ah.
Yaa ko wax.
Non, Sa Thiès mi ñaari Sa Thiès la da.
Waaw.
Daa am Sa Thiès mu nekk suñu écurie. Waaw, Sa Thiès moom dama ne comme bool bool dama déggoon ñuy wax si moom, te maanaam moom maanaam doxul si yooyu. Waaw, xëy na maa moom ñoo bokk écurie, mu am benn yéene bu ma yéene moo tax muy ànd ak man, mais du dool question daay bañ bool bool. Moom ab bool bool pire la, maanaam deret bool bool da koy doxee di ko waxee, man xam naa ko. Mais maanaam gars yi nan bàyyi yooyu, làmb moo ñu booloon, bu jeexee jéena. Sa Thiès bool la gëm.
Léegi sa ëllëgu làmb, say adversaire.
Waaw, sama adversaire mooy li ma wax sànq rek, maanaam dañuy gën a yokk entraînement yi, ndax bëri nekkatul ñuy jàng, yokk doole daal moo ñu war. Doole maanaam lu fu nga mën a uti ji, incha Allah dañ koy wuti. Waaw, loolu rek moo ñu war fi mu toll nii.
Combat jànq wala revanche?
Combat bu mën a am rek, déggoo jaawu jaar sax bu samay gars yi waxtaanoon ba jubóo, bu ma joxee ne bëri, maanaam ñun bëri la fi nekkal quoi. Lu neex amateur tey combat bu ne biir semaine rek diw neex na, samay gars yi ànd si non, maanaam dañuy bëre.
Ok, fi nga toog nii mënoo wax ñaar adversaire yoo xam ne wala ñett ñoo xam ne bu ñu la seet si woon tey pare nga.
Non, droit boobu aw ma ko fi mu toll nii, wallaahi droit boobu maanaam boo dégg tollootuma fu nga xam ne ni damay taxaw naan nan ma jox. Waaw.
Mais amateur yi bëgg nañ say làmb yu neex, wax dëgg Yàlla.
Amateur bëgg na sama làmb, moo li may wax maanaam.
Tey tàggali ko ñu nekkoon sa naataango, ñu nekkoon arène nationale.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu am na.
Làmb ja coow la bëri na, kii nee nañ, ñii nee nañ Kaaw Gourdin moo daan, ñii nañ Ronaldinho moo daan.
Gars yi neen armée kon.
Ah.
Sama combat armée, gars yi ko wax de, yaa ngi dégg.
Armée ban?
Armée maintenant.
Benn baraak.
Armée laa soxla kon. Déggoo gars yi maanaam lu ma wax ne ma Brise kii la. Kooku lay sibile. Armée.
Armée la yaari armée.
Armée maanaam lamba ñu boole. Sama premier combat. Si combat bi laa ko bëree. Maanaam lamba day dox garab si kaw lay fekkante. Maag armée lamba ju neex la, lamba daa ko.
Maa ko wax.
Wallaahi yaa ngi dégg sama gars yi.
Loo koy yóbbante? Mi ngi lay seetaan de, moom fii la teg seetaan.
Waaw, mais armée tamit lu ñu ko yóbbante mooy xam nga la tey moom bu ñu bañee noo bëggul a bëre moo tax, mais maanaam moom du wàllu palmarès du dara, def ci loo xam ne ñun ñu defuñu ko, kon nañu ñu bëre. Maanaam nga lamba am na foo xam ne ne ba fa tolloo futteekul nga bëre, ndax doole ju xaar la, xam nga la wax, maanaam lamba moo ci boole, kon nan bëre waa moo woon. Waaw, loolu la. Waaw, sama combat ak armée maanaam ndegam gaa yi wax nan ka boobu laa bëgg, man lu gaa yi bëgg rek si la bëgg.
Sa diggante armée.
Waaw.
Loo gëm la de.
Wallahi azim, maanaam bu suba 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 bu ma yeewoon ne ma armée ginnaaw suba jot ma daan ka incha Allah.
Pape Diagne Seras ko yor de.
Waaw, moo tax mu neex maanaam xëy nga Ñun li ñuy wax ragal ñu ko, si dara la ñuy waxee. Xam nga tey ñu nekk suñu ginnaaw amuñu droit ñun di ragal ñun. Xam nga la wax comme ñoom tey ku nekk la rek maanaam dañ siy wax.
Santal ñuy jàpp ci combat bi ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax ku xool tey ni nga génnee ak mobilisation bu am solo bi nga xam ne def nga ko, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne Caaroy jàppale nañ la, waaye say nit, say àndandoo, say xarit, ñëpp jàpp nañ si tey ba combat bi demee nii. Di félicité nag, di la félicité, waaye di encouragé Bébé Diouldé, di ko wax ne làmb ngi noonu, defar waatal te xam ne da ngaa bokk ci làmb, champion nga, li nga war a def ci làmb yëpp def nga ko. Vraiment mobiliser nga, tous nga mu neex, def nga li nga xamante ni moom nga waroon def ci làmb ji. Xaj na Yàlla moo tuddoon ne comme ni ko suñu papa Max Mbargane di waxee rek, ñaaree dugg mais benn génn. Yàlla ànd na ki nga xam ne moom mooy bébé, ki nga xam ne moom mooy Brise de Mer numéro 2, bokk ci làmb, moom jóge woon ci tàkkusaan gu mag digganteem ak ki nga xam si ni moom mooy T-Max. Ñëpp jàppoon ne làmb ji demee noonu. Gis nga keroog ni mu demee, damay wax chaque jour, làmb reenam ñaambi laay fu ne la mën a dammee, saa yu ñëwee def exploit, na ko làmb bàyyi xel. Dégg ngeen adversaire bi mu fa wax muy ki nga xam ne moom mooy armée. Du samay wax nag, waxi Brise de Mer numéro 2 la ak ñi nga xam si ñoom ñooy waa stafam. Donc léegi ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi, ndax làmb ji metti woon.
Waaw, wax dëgg tey mën naa ne waa Caaray tey amoo seen fay, jàpp naa si combat bu baax a baax a baax. Papa Ndoye, xam nga capitaine Caaray, capitaine Caaray, amoo seen fay. Tey sunu maire bi mooy maître Ndiaye, maître Ndiaye tamit moom la Yàlla teg moo nekk Caaray fi mu toll nii, mooy sunu maire, mais amuñu fayam. Wax dëgg bi mu toogee yàggul, amaana sax amagul doole, mais combat bi maanaam dafa jàpp bu baax. Man Brise de Mer maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ak ñi ma àndal ñëpp. Wallaahi sama waa écurie amoo seen fay, wallaahi waa Caaray maanaam ñëpp, écurie Caaray bi ma nekk nii amoo seen fay, écurie Caaray ndigal ñoom père Alla danañ sonn si man, barke Alxuraan. Kon tey maanaam Caaray dootuma leen gërëm quoi, ndax xam naa ne mel si man. Caaray maanaam li sama yéene si ñoom Yàlla xam na daal, Yàlla na ko Yàlla mu tali, mais Caaray gërëm naa ñëpp, barki wallaahi. Sama papa ak suma yaay aw ma seen fay, ay mag lan, mais maanaam dañ may taxaw daal wax dëgg. Tey amaana tey bi ma amee combat dañ maa wàcceel lépp, na ma Brise la dama entraînement, bul demati géej. Xam nga te toll naa foo xam ne ni dama war a gér indi si gàlle bi, mais ñoom maanaam dañ maa yombalal lépp. Xam nga loolu tamit ma si gërëm bu baax. Waaw, tey suma ñi ma yor, sama waa staff tamit aw ma seen fay bu baax wallaahi. Tey ku ma ne kul fayin ban aw ma fayam, xala fay day sonn si ñun wallaahi. Taala taala moom maanaam dañ koy bàyyi Yàlla quoi wallaahi. Ñoom ñëpp sama waa entourage, ñoom bañ jàmm gars yi aw ma seen fay, ku lim da ngay juum, mais ñoom ñooy nga xam ne ni tey su ma amee combat seen matériel dañuy gaare wala ñu bàyyi seen liggéey ne Brise. Xam nga amaana ñoom ñoo am benn yéene si man quoi wallaahi. Kon tey su ma waroon wane ñàkk jom sax non du ma ko wane, barke Alxuraan. Tey li ma def dama kaa tegal rek, mais bu fekkoon jiixar moo tax ma am ndam, damay jiixar am ndam, ndax maanaam nit ki li nga nar doo ko wax, da ngay jëf. Bi ma àggee si géew bi maanaam man damay xool xam ne maanaam ñii tey su ma daanoo maanaam ñoom dañuy dee. Xam nga la wax loolu lépp maanaam dama kaa ngem waale te du lii ñoom nga jox borom taay rek, ñoo am borom taay ñoo ngi rey Brise, mais borom taay yi maa leen sonal. Bés bu ma joxee sama morom dégg doom ñu nekk si làmba ñu ne maanaam booy ne ñor làmba ji foofu dañuy xam ne lépp dëgg la. Voilà. Bee bis mi dama bëri bee bis mi ñu ne Brise taay ak bee bis mi, bee bis mi xola amul benn koom boo xam ne laal na ma, dama kaa duma pare daan ka gars yi ma jox yëpp. Xam nga mais Yàlla baax na daal, nan dem li may wax rek, lu ñuy gën a dem ñu xam Brise mooy kan. Sama supporter yi aw ma seen fay, nga sama booy koñi maanaam dinañuy këpp xaalis bari di ko jox Brise, te man defal lu ma loolu. Mais maanaam booy su ma amee combat wallahi azim jigéen koñ beeg ñëpp dañuy yor seen lekk di ñaan ket ndax Brise. Kon maanaam tey saa bu ñu demee dana war a wane jom ak fulla. Man de xaw ma kan, mais billaahi muy defet nga may daan wala nga ñàkk ma daan, non fulla ak fayda laay wane. Te maanaam bés yi du dara, gars yi ñoo kontaan di yuuxu nii rek, mais li nekk suñu kanam moo ëpp. Barke alxuraanu karim dañuy liggéey wuti doole, maanaam doole moo ñu war fi mu toll nii. Wallahi dinaa ànd ak sama waa écurie ñoom taala ñi ak ñoom pira àlla, maanaam doole dañ koy am ndax xamal tax géej gi dañoo jige, suuf saa ngi nii. Yeewoo dañuy dox ñaari pas dugg si géej. Kon dañuy sant Yàlla daal, di gërëm waa Caaroy ñëpp, di gërëm ñi ma jàppale regroupement bi, mairie togg añ bi, sama yaay booy ama seen fay, sama waa dëkkandoo yi maanaam Yàlla mooy nu fay sama dëkkandoo yi, maanaam su ma amee combat dootul nelaw la may wax sànq rek. Kon Brise maanaam man xaw ma la leen defal quoi, mais maanaam Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mu tël yéene ba ma dem ba ma leen a fay ñoom ñëpp wallaahi.
SBT Média.
Waaw, SBT Média moom wax dëgg ji ngeen ma quoi, te Yàlla baax na, Yàlla ngeen dem bàgg foo xam ne ni maanaam fu ko wasee njortu daal, yow moom amoo sa fay wallaahi.
Ji nga ma tey yi si kanam mooy dàq. Jën nga def yu rëy. Waa rafet na.